Jàmbaar la si sport. Ku xam Mamadou Gueye xam ne nuyu la boo xamante ni ci sport la jógee, rawatina football. Fii la footballee ci quartier. Yàlla dogal mu nekk fi maire, nekk maire bu am njëriñ nag, di jàppale nit ñi.
Open press bi mu taxawee, dama si waxtaan ak Alioune Seye, waxtaan si fan club bi, ma jël Alioune Seye numéro 2 yóbbu ko si Mamadou Gueye, mu jàppale ko. Alioune Seye, yóbbante Mamadou Gueye laa lay wax. Mamadou Gueye nee na dina la jàppale ci ay billets.
Waay, tàcc leen loolu, tàcc leen loolu waay.
Alioune Seye, monsieur le maire Mamadou Gueye nee na lépp luy t-shirt si combat bi, moom moo koy defar, parce que ni mu ko defalee yeneen mbër yi, yow yaa si gën a yey. Te sama diggante ak yow, bu doon xaalis ngay xool, doo ma tuddee open press bi, mais dañoo yàgg nga nekk sama xarit, nekk ni ku baax. Combat bi, lépp loo xamante ni moo ci war, dinañ ko def, incha Allah rabbi. Di sant délégation bi nga xamante ni ñoom laa àndal. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, muy góor muy jigéen. Di wax ni nag Mamadou Gueye, parce que tey naa ni Gueye moo tax teew, dama bëgg li ñu am ñu xam ko.
Parce que nag bu la neexee jàppale ku la neex, mais am na ñoo xamante ne boo leen jàppalee tey ba ñu falu, boo bëggee 10 000 mënuñu la kaa may, boo leen soxlaa mënoo leen a gis. Mamadou Gueye nekk na koo xamante ni ku disponible la, képp ku ko soxla di ko gis. Kon boog dama bëgg ñu gën a jàppale monsieur le maire Mamadou Gueye. Barki démb la ma yónni kër Lac de Guiers. Lac de Guiers a ngi nii, maa ñëw këram, indi ko ay millions yu ko Mamadou Gueye may, indi ko ay millions yu ko Mamadou Gueye may. Te incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, fii laa koy waxee, je prends l'engagement devant l'opinion, Mamadou Gueye dina jàppale waat Alioune Seye bu baax, dina ko may ay millions, dina ko may ay billets. Jërëjëf. Di ñaanal Alioune Seye 2 mu am ndam lu sedd guy. Alioune Seye, gars yi nag dafa am lu ñu bëgg. Combat bi dañoo bëgg boo ñëwee na tàng jër jër jër, na nga xeex, na nga bëri, parce que nag fii la pour numéro bi incha Allah rabbi. Jërëjëf, Yàlla Yàlla jàmm.
Dañuy dugal ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Di ko xam mbir mi métti na nag, mais nag lépp loo gis jàmbaar moo koy di leen woo yéen ñëpp, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Képp kuy bëgge Alioune Seye 2 di bëgge Lac de Guiers 2, maa ngi leen ñaan ci barke Seydina Muhammad ngeen ñëw jàppale sama doom ndax ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, man moom laa am. Yàlla rek moom moo tax may wax. Te boo leen gisee may teew fii nii, du dara, moom moo tax dama ko bëgg. Ki dama ko bëgg bëgg noonu barke Yonent Yàlla Muhammad. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla ko Yàlla may ndam. Képp ku bëgg Alioune Seye 2 ne ko Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Yàlla ko waajur boolu, Yàlla ko Yàlla taxaw ko, Yàlla ko Yàlla may ndam. Bu fekkee ñaari góor ñoo ma sukk jur, maa ngi lay ñaanal ndam ci barke Serigne Fall, maa ngi lay ñaanal ndam ci barke Serigne Fall, maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Fall ba mu juróom-ñaari yoon. Yàlla la Yàlla may ndam.
Ayca mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu woon ñëpp, di ziar waat ñëpp. Tey nag ñu ngi ci open press ki nga xamante ni moo di Alioune Seye numéro 2. Alioune Seye nag, yaakaar naa ne bés bi moom li gën a marqué ñëpp mooy maanaam tey teewaayu Géejawaay. Ñëpp génn, koo wax mu ne Alioune Seye amul frontière, kenn xeebul kenn, lu waay am mu xel. Tey yaakaar naa ne loolu moo tax sa bés mel nii. Kon ñu ngi lay nuyu, di lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan à travers les différentes plateformes.
Waaw, gannaaw ba auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu ko borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi lool te wér. Di gërëm képp koo xamante ni tey teew nga ci bis bi. Maa ngi ñaan suñu Borom defal la kàttan, fay la yiw, ndax woote ñu wuy si la leneen du bëri alal, jikko la. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Am na si ñoo xamante bëggoon nañoo teew te teewuñu, ñooñu tamit xam nga xëy na empêchement moo leen téye, mais maa ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Beneen bi mooy damay ñëw ci moom. Wax dëgg Yàlla, kii maa ngi moom ay lamb boolewuñu. Tey su nekkul woon li mu nekk wala Modou Gueye nekk li mu nekk, man nekkuma mbër, mais bokk dëkk fii, doomam bëgg ma lool.
Day toog bu guddi nag papa wala Alioune Seye numéro 2. Kon kii su ko tuddee open press bi jekk na, jaadu na. Day jékki-jékki laaj papam xaalis, laaj Seydi Mohamed, ay caméra ma tiim, laaj papam xaalis ñëw jox ma ko te tout tànk la. Loolu nekk lu rëy ci man. Moo tax boo déggee ni ko tuddee kii open press bi, am ci contentement ak mbégte bu baax a baax a baax. Di ko ñaan suñu borom gën koo kàttanal, gën koo jubalal Modou Gueye. Ndax wax dëgg Yàlla, àndul ak Modou Gueye rek di ko yàqal ci ginnaaw, àndul ak Modou Gueye di ko yàqal, ndax am na ñoo xam ne noonu la ñu ànd ak nit. Lu leen Modou Gueye jox wala keneen ak keneen jox leen, ñu am nu ko def. Mais moom lu Modou Gueye yëgul sax, moom da koy yëg. Te wóor na ma ne engagement yëpp ko jël nii, boo demee yëgul sax Modou Gueye, te moom bu waxee Modou Gueye loolu dina ko jëfee. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci ñi nga xamante ne ñoo teew fii ñëpp, sama mag yeeg sama jigéen yeeg sama mag yeeg sama rakk yëpp, ñu ngi kontaan ci ñoom. Di féliciter sama doomu ndey, te xam ne li mu wax nii, ni mu mel ci man rek noonu laa mel ci moom. Dinaa lu dagg lu ne morom lay fekk, te ñun bokk ci ko ñoo mën a ànd. Kon maa ngi koy ñaanal sunu borom mi nga xamante ni moo am kàttan ak mën-mën, sunu borom gën koo kàttanal, gën koo may xolu moom, gën koo xama, gën koo dooleel ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal bii Diallo moom tamit, xam nga saa su ma xewlee da ciy sonn, da ciy xam nga, da ciy damm, da ciy taay, di boole xam nga, di boole am ak mën-mën ak di boole autorité yoo xamante ni wax na dëgg Yàlla di jël seen alal di ko def ci man. Kon ñu ngi xam nga, ñu ngi jaajëfal ñëpp daal, di nuyu waa Seydi famille yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay bëgg di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa presse bi yëpp di damay wax ko rek.
Instant bi nag Modou Anta, Modou Anta mu ngi open press, waaye nag li leer ba leer ba leer mooy combat bi dañ bëgg a xam ni ñu ko waajee, parce que nag da nga am combat bi ngay bëre, nee naa leen neexul dara.
Waaw Boucar, xam nga man du ma waaj combat, man ci pare laa dëkk. Te yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ngi si làmb di làmb, xam ngeen ne man néew ma ci waaj, man ci pare laa dëkk. Ndax samay booy bu saison bi ubbee, bu saison bi ubbeegul, dañuy am combat te maa leen di yóbbu di leen entraîné ba combat yi di jeex ba may am combat. Kon man néew ma di préparé, damaa pare bu yàgg. Combat bi su gaawee neex, su yéexee neex, ci kàttanu Yàlla.
Kon nekk champion la ndaanaan, mais mbër bi ngay bëreel dafa nekk Modou Anta ku ko xam ne même buy daan dina andi jom, dina andi fulla, dina andi fayda. Mu nekk combat boo xamante ni day kenn mënu la ne kii moo mën Seye. Kon am na combat de.
Nekk ndaanaanam moo tax ma war koo jël. Su ko deful woon dara du ma ko jël. Li naan waxa sa nawle tax nga ñuul. Ndaanaan la, champion bëri nag ay ndaanaan, mais la ma ko waxoon dinaa ko waxaat ci bokku safet ci ba ca nekk ko safet ci bokku safet dama ko nekk ci loolu. Yàlla ñu Yàlla may tala fekkee ba le 25 ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ma ndam lu seen biir ak seen biir bi si wala da ngay xiis. Lamb laa indi, lamb laa indi, lamb moom boo koy indi indi lépp, dama indi bëre, dama indi xeex, lépp laa indi ci kàttanu Yàlla. Lu ci gën a jege ma def ko. Nekk ñu ngi ci Waalo, di nuyu suñu coach Arona Sall, suñu président écurie Lirou Diane, membre képp koo xamante ne membre nga ci équipe rek, maa ngi lay jaajëfal baax. Gis nañ ñu sonn ci combat bi. Pour ñu am nañ boy, am nañ combat, wallahi lazim paaluñ seen combat sax ndax man, ndax loolu ba maa leen ko ci. Kon maa ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen kàttan, ñu am combat yëpp Yàlla may leen ndam, ñu am combat Yàlla may leen combat ñu am ndam.
Alioune Seye, dañoo jël sa adversaire, mu ne yow état bi nga indi mënu koo daal. Moo waxaat ne yow bis boo ko daanee mu bàyyi bëre, loolu loo koy dégg?
Alors day nax boppam rek, ay supporter am lay nax. Ku ma xool xam ne man damaa entraîné ba woo kongu. Mooy li ma la wax rek, man du ma pare, du ma préparé, damay pare, ndax maay ànd, maay entraînement suba ngoon, samedi, dimanche ëppul sax. Yàlla xam ne su ma demul entraînement lundi du ma nekk. Kon ku mel noonu boo ne ko entraîné woo, day nax boppam. Ndax man entraîné moo tax ma ñëw ba yéen jàkkaarloo ba ay mbokkam da ko boo defaraatul kii dana la rey. Maa ñoo rek la naanu, maa ñoo rek la naanu pour kanam, mais maa ngi bàyyi ba bis ba le 25 ci kàttan Yàlla.
Léegi ñu gis sa combat yi passé, comme lu ci mel ni sa combat ak Zoss, da nga xeex ak moom ba blessure moom moo tax ñu jox la ndam. Ñu gis ne Alioune Seye 2 bi ñu gisoon xeex bëre te tamit waaw Boucar, ñu gis ne bii nii yàgg Modou Anta, ndax Modou Anta neen dafa am ci lu mu jóge woon, moom mu ne daf lay corriger. Lan lañu mën a xaar ci Alioune Seye, ndax combat bi combat amateur yi la, te gis nañu amateur yi ñoom ñoo validé combat boobu ba combat boobu taxaw.
Vraiment man boo xoolee xeex sax laa njëkk a mën ko bëri laay la dëgër mi mooy day na ma ci seet. Ku xam Mama Ba xam ne moom du mbër, nekkul woon mbër, mais xeexu làmb lay jàngalaate. Kon ñun xeex lañ ko dañ koo wulee ñaar teg ko fële. C'est que bëri bi moo bëri woon sama yaram ba nga xam ne mooy loolu, mais cette fois ci damaa indi, damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor, ci kàttanu Yàlla ci premier fekk incha Allah. Ah, wàññi poids bi, wàññi poids bi. Non, entraînement rek nekk say loxo, ànd ak sama coach Zilba, xam nga Zil Dieng, Zil Zilba Asfa, ànd ak waa écurie Waalo, ñu fonk combat bi, xam nga coach doon xam.
Booy écurie Waalo yëpp di ma teg ay coono yoo xamante ni wallaahi da ngay contact sonn sax ñu naaw sa kaw. Xam nga, di ma yóbbu di ma sëfloo, di ma defaloo lu ne. Xam nga, ma daj ay coono. Loolu tax coono yi moo feeñ nii. Mais ku ñàkk di nga jëriñ ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu la 25 rek coono gi di leer.
Nee na autorité Thiès yi génn nañ ngir dooleel ki nga xamante ni Modou Anta. Kon Momo Sall ak waa Guédiawaye, ban taxawaay lañ war a am ci mobilisation bi? Waaye aussi nee na dañ daan gis nga daan dal, waaye keroog da nga def open press, waxee fëgg dënn, wàññi poids. Loolu lan moo ko sabab?
Non, man wàññiwu ma poids. Boo xoolee man sama façon bi may bëri, man poids bu bëri arrangé wu ma. Kenn musul gis ma ñëw ci làmb rek indi poids bu rëy. Poids normal laay entraîné, te ñi may entraîné dañoo xam ni, xam nga, di ma teg ci axe. Su ma waree dem diin, ñu ne ma demal diin, su ma waree dem gradé, ñu ne demal gradé, su ma waree contact, ñu ne ma contact. Kon man lépp lu ma toll rek, loolu normal la ci man, jekk na ci man. Beneen bi nag, comme wàllu mobilisation bi ñuy wax, loolu Momo Sall leeral na carte gi. Avec Modou Gueye moom tout est possible. Wax dëgg Yàlla, gis nañ, xam nga, mu ngi jàppale mbër yi, mu ngi jàppale képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci commune Djiddah Thiaroye Kao bi rek, mu lay teg loxo, rawatina ñi nga xamante ne ni ñooy doomu gox bi, dëkk ci gox bi. Kon su fekkee ne jël na engagement yooyu pour jënd ay billets, xam nga, jënd ay ticket pour jox ko jaamu Yàlla yi pour ñu dem, loolu dañ ko ci sant bu baax a baax a baax. Su leen ay jeex na quoi.
Thiès du leen nooyee ci supporter.
Non, li loolu ñun musuñu am combat ba kenn jënd ñu billet. Ñun li ñu suñu jàpp ni ñun fii nii tout près dañuy dox rek ànd ak combat bi dem. Kon Thiès du ñu noyé ci kàttanu Yàlla.
Liiru sànni si kàddu avant nga woote.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi rafetlu teewaay bi, ndax nit ku ne li nga leb rek la lay fay. Xoolal fii tey, benn mbër bu nekk Guédiawaye desul, xale yëpp a teew, ndax moom moo ko liggéey biir Guédiawaye. Yàlla ko Yàlla dafa jàmm te musal ko ci cat ak làmmiñ. Ñun Guédiawaye, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kii guddil na mbër yi ba cëgal na leen tout, bàyyi ma Samba, bàyyi ma Demba. Autorité bi nekk biir Guédiawaye, monsieur le maire bi nekk biir Guédiawaye, ay wax ma xam dara moo fi nekk ba muy campagne, xumbal mu dem, tànnibeer mu dem, sabar mu dem, open de presse mu dem. Léegi nag Yàlla def na mu fal jàppale ko benn xale day wàllu yaani, waaye nag Yàlla baax na. Li moo Lat Diop, mention spéciale, ndax ñëw na Mamadou Diop, may la kii Diop, may la Mamadou Gueye, mention spéciale. Su la neexoon nga bañ koo def, ndax tey li mo ma ne Mamadou Gueye, Momo Sall, vraiment mention spéciale, waaye loo ci jàpp doyul, ndax tey jii Alioune Seye dafa war a feesal arène nationale. Suñu supporter, suñu adversaire warut a jóge ba Kees ñëw dina ëppale dara arène nationale, te ñu dañuy ñëw. Modou Gueye lépp ak gën a jàppaat doyul, ñoo ngi lay gërëm di la sant, gis nañ sa taxawaay. Di woo Lat Diop ñëw ba pare su ñëwaatee rek du ma yàq. Di woo Aziz Ndiaye, ñoo koy woo ci bis bi mu ñëw jàppale, xam ne ay doomu Guédiawaye la. Adja Niass ci Angleterre ñoo koy woo, di woo ñoom moo Ndiaye, di woo kii Mor Ndiak, sama rakk, sama frère Mor Ndiak Ndiak, maa ngi koy woo, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi la jàppale. Baara Gueye Kër Owel, Ahmed Naar, maa ngi leen di woo. Góor yombul maam góor, maa ngi koy woo. Sama rakk ji Youssou Ndoye international, maa ngi lay woo. Promoteur bu mag bi Ibrahima Diop, maa ngi lay woo nga jàpp sama rakk ji, man laa bëgg. Tey seen maa ngi lay woo nga jàppale Aliou Seye. Képp kuy autorité biir Guédiawaye, bëgg naa ngeen jàppale Aliou Seye, ndax bëgguma dara ñu yóbbu leen ko, ndax da ko mérito, da ko mérito, da ko mérito, da ko mérito, da ko liggéey biir Guédiawaye, da ko liggéey.
Liiru waxee na xol, waxee na dënn, waaye aussi ku gis ni mu waxee nga xam ne dafa waxee yéene, dafa mel ni daal am na fu mu la teg.
Non, kii sama mag la, kii alam naa moo ñu boole bi muy xam nga moom alam ñoo doon ànd. Alam bi dem Espagne, ñu ko dénk naa sama rakk, te ba mu ma dénkee ba léegi, wax dëgg Yàlla, yàqu ci dara. Lu mu xewlee woo ma, lu mu am tamit ma taxaw ci. Kon bu waxee nii rek, c'est normal bu waxee nii, ndaxte nit ki li nga lebal rek loolu lañ lay fay. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom yemalu ko rek jàppale bi, yemalu ko ci man, ci ñëpp la ko jàpp, ci ñëpp la ko yaatal.
Maa Guédiawaye la, kon ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant koo xamante ni wax dëgg Yàlla Mouhamadou Matar Cissé kenn la ci man, kooku sama entraîneur la. Mais nag maa ngi koy ñaan mu bàyyi sama ko mu ñëw seetaan ci làmb ci kàttan Yàlla. Souleymane Dieng, waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee met dan ah, waaw, mi Abdou Dialy Kane, ñu ngi koy ziar bu baax. Moussa Fall Sa Thiès, moom tamit maa ngi koy gërëm. Pape Mama Fall, ah, ñu ngi xam nga John lépp tamit ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, international. Xam nga ñu ngi gërëmaat pare bu baax a baax a baax a baax mu moo Sall lépp dafa metti pour da ngay jim ci seen xam nga ñu ngi koy woo ci kanam ah. Waaw, Malal Diallo Picc, ah, ñu ngi koy bëggee, moom tamit mi ngi jàpp ci bagage yi. Xam nga colonel Djibi Fall tamit, xam nga ñu ngi koy woo mu jàpp ci bagage yi. Colonel Cissé ñu ngi koy woo tamit mu jàpp ci bagage yi. Di leen wax ne samedi ñëw na ba pare, kuy jàpp su ko nee dana gaaw te xam ne affaire yi ñëw na. Waa Sall Batara tamit, ah, Modou Fall borom Batara, xam nga personnel bi fa nekk yëpp fa lay tàggatee suñu yaram. Ñu ngi leen di xam ne ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne ñun saa suñu soxlaa foofu rek day yomb ci ñun. Andaw Ndiaye tamit, Andaw ñu ngi koy woo ci combat bi, di woo ne ñun ay rakam lañ, ay doom ndeyam lañ, ay mbokkam lañ. Xam nga ñu ngi koy woo ci combat bi baax a baax a baax mu jàpp ci. Di woo bii Diallo sama doom ndey, di woo directeur SEPCO, waaw, di woo directeur SEPCO, waaw, Souleymane Ndiaye, di woo sama doom ndey Mamadou Ndiaye Taalibe Bamba, ak sama doom yaay Mbaye Fall ak sama wongo ah Taalibe Bamba ak Fouta Kosam. Xam nga ñu ngi woo ñëpp Libaas François, kooku sama mag la, suma xarit la, ñu koy wax bu baax a baax a baax. Waaw, andaw ñu koy wax bu baax. Waaw, di gërëm ñëpp, rendez-vous samedi incha Allah. Fu mu dal baax na.